Mbokk yi, bàyyi yow ngeen ak jàmm. Mbir yi ñu fas yéene ko door rek la nga xamante ne si moom ba des ci réew mi, muy mbirim borom ñaari tur yi nga xamante ne si ñu ngi koy dégg muy jóoba jonge ci réew mi ni ki démb ba jonni yàllaay tey. Mbir mi nag, mbokk internet yi, ay formateur sexuel porteur du VIH am na ca mbir ma. Réseau bu mag a mag bu nga xamante ne si ni nag ab entrepreneur français dox ci diggante France ak Sénégal la ñu daal di tas tasaar. Mbokk internet yi, Père Robert la ñu koy wax, ab entrepreneur français bu nga xamante ne si mu ngi toll ci 23 at, 73 at, 73 ans la ñu teg loxo fële ca Bouville en avril. Nee nañ nag transmission volontaire de VIH daf caa daal di am, ndax it ay vidéo yoo xamante ne si fii ci Sénégal la ñu ko daal di filmer. Enquête ba, mbokk internet, moo génne mbir yu doy waar yu nga xamante ne si daal pédocriminalité septuagénaire boobee ndeke moom moomee moo doon organiser, moo doon orchestré li nga xamante ne si mooy transmettre volontairement VIH bi ci ay mineurs yu nga xamante ne si fii ci réew mi lañ leen doon recruter, di leen fay koppar gu bare bare. Mbokk internet yi daal, moom moomee moo lëm ca jublu woon mooy wàll ñi nga xamante ne si ñooy jeunes yi li nga xamante ne si mooy jàngoro sida ji. 14 personnes, mbokk internet yi, teg nañu leen loxo. 14 personnes yooyu nag, fi mu ne nii jamono ji ñu nga ca loxol yoon, ñi ngay xaarandi rek li nga xamante ne si mooy mbir yi fan rek la wànnante di mujj ki këtam. Nee nañ daal la commission rogatoire internationale, division des investigations criminelles, moo mené bi lekk opération d'envergure dox ci diggante Dakar ba Kaolack. 14 personnes, 14 doomi aadama teg nañu leen loxo. Ku ci mel ni B Senghor, 40 ans lam, ingénieur la. Ku ci mel ni M Sène Gueye, 50 ans lam, te yàlla. Ku ci mel ni B Diallo, 43 ans lam. Ku ci mel ni conducteur de moto boobee ñu naan Allo, 21 ans, sans emploi. Loolu yëpp nag am na ci ak ñeneen ak ñeneen ñu nga xamante ni si nag, mbokk internet yi, tegaguñu leen loxo, ñu ngay wërandi di dem. Mbokk internet yi, ñu ne déeta waay nag ndiki daal ba enquête tule ci baat dafa la yëf yi nag daal di gën a doyiti waar, ndax ab animateur bu ñu naan PCT moom moomee nag nekk fële ca Télé Futurs Médias teg nañu ko fa loxo. Moom it, mbokk internet yi, ci mbir moomee la ñu koy toppee. Am na nag ñuy lam-laamee nan ndax moom lam du moom, ndax it benn communiqué gis nañu ko muy circuler, ñu ni nag kañu jàpp ak moom moomee di animateur télé boobee nga xamante ne si moo ne ca GFM, nee nañu nag dañu bokk tur, bokk patronyme, waaye nag du ko kee nga xamante ne si nag moo nekk ca animation boobu di ca liggéey. D moom it di ab waykat bu siiw ci réew mi, teg nañu ko loxo. Brigade bu Kër Massar ñoo ko daal di teg loxo ginnaaw enquêteurs yi nag réseau boobee nga xamante ne si moom laa leen limal léegi ni que nag moom la ñu daal di tas tasaar. Nee nañ nag ku ñu naan Mamadou Gningue moo daal di tudd ki nga xamante ne si rek mooy artiste boobee, comme ni que nag moom amaawam la woon, maanaam nag aw faram la woon. Ba taxit daal exploitation téléphone ki nga xamante ne si mooy musicien bi wane na ni que moom moomee ak ki nga xamante ne si nag mooy banquier bi ñu naan Doudou Lamine, ñoom ñaar nag amoon nañu ay rapport yu nga xamante ne si sekk nañ ko, muy rapport yoo xamante ne si daal rapport de couple la woon, maanaam nag ñoom ñaar ñu ngi nekkoon di génn, nekk en couple. Ba tax na it, mbokk internet yi, kooki it moo daal di tuddoon ka nga xamante ne si nag mooy PCD. Ba tax na nag 12 arrestation ak ñoom ñaar muy 14. Jamono ji nag, mbokk internet, ñoom ñëpp placé nañu leen en garde à vue. Ñu ne nag ñoom ñooñee lu ñu leen di toppee, ñu ne association de malfaiteurs dañu leen koy toppee, acte contre nature avec transmission volontaire de VIH sida par rapport sexuel non protégé dañu leen koy toppee, ndax itam na ci ñoo xam ne seen intention la mu ca nekkoon mooy nag wàlle jàngoro ji di jàngoro yi sida. Ba tax na it ñoom ñoo ko tayoon, loolee daañu leen ko toppee. Waaye it mise en danger de la vie d'autrui, maanaam nag doomu aadama yi nga xamante ne si jël nañ seen ko àdduna bëggoon ko fooye, loolu yëpp, mbokk internet yi, daañu leen ko toppee. Mbokk internet yi nag, loolee mu nga xewee rek ni ki démb ba tey. Defal nañu leen sax nag ay test yi nga xamante ne si nag mooy test jàngoro sida ji. Juróom benni doomi aadama ci ñoom ñooñee ñëwaat nañu ak li nga xamante ne si mooy jàngoroy sida gi, amaana dafa ñëw séropositif. Am na ci ñeent ñu nga xamante ne si séronégatif la ñu leen daal di déclaré, maanaam ànduñu ak doomu jàngoro ji. Waaye nag am na ci ñaar ñu nga xamante ne si seeni résultat mu ngi nekk en attente. Lu amaat ca coow la rek daañu ci ñëw. La ma leen ca wax nag, gaa yaa nga naan ndax animateur ba la wala du mooma. Lu amaat ca loolee rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Coow la nag nee na groupe, mbokk internet yi, waaye nag su ma leen limalee rek ña nga xamante ne si ñoo bokk ca mbir ya, ku ñu naan PSR Thiam, moom 20 ans, électricien la am. Camara I Camara, 37 ans, commerçant la. A Diallo, 40 ans, moom tailleur la. MB Balde, 28 ans, agent administratif la. M Ñing, 25 ans, moom étudiant la. SBA, 22 ans, commerçant la. BK moom 20 ans, élève la. B Faye, 30 ans, commerçant la. B Ndiaye, 29 ans, banquier la ca bancardier la ca l'hôpital. T Dramé, 48 ans, artiste chanteur. D I Dian, Ki nga xamante ne si nag mooy agent de banque, mu 38 ans la, ak kii di Siati Diallo, 43 ans, animateur de télé. Ñoom ñooñee la ñu teg loxo. Mbokki internet yi, lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci mbir ba mu gën a leera. Mbokki internet yi, bu ñu jógee ca loolu yi, ñu dugg ca coowal étudiant yi nga xamante ne si ni nag mu ngay jooba jonge ci réew mi, muy UCAD, muy UGB, feneen ak feneen. Étudiant ya nag ñu ngay yuuxu, jël seen loxo di ko jox ca taabal ja. Restaurant ya nga xamante ne si mooy seeni ay lekkikaay moom la ñu daal di tëj. Lu wund loolu yëpp, mbokki internet yi, bourse ya nga xamante ne si nag xawoon nañu ko daal di tardel, ak ñenn ci ña nga xamante ne si ñu ngi def master 2, ñu ne woon nag seeni bourse mooy rappel ba ñu waroon a jot, loolee daañu daaw ñu leen ko jox wala boog waruñu leen ko jox, dañu koy arrêté. Loolu wundoon nañu mer ca noonee nag. Mbokki internet yi, restaurant ya yaakaar ne dañuy saccagé ak lu nu mel, ñu daal di tëj, jàpp seenu ñaambur, ne nag li nga xamante ne si mooy agression verbale yi, agression physique yi dafa daal di métti, lekk yi ñu yàq ak yooyu mu dara amee te fekk na état du leen remboursé. Loolee dafa métti, moo wund nag ñoomee ñu bank seen ay loxo daal di bañ a liggéey. Waaye grève ba nag, mbokki internet yi, étudiant yi tamit mer nañ ca ba daal di dagg. Fële ca Dakar nemmeeku nañ nag bu ñu xëyee ñoom ñooñu ñooy daal di toggal seenu bopp la nga xamante ne si moom la ñu soxla ca digg université ba la ñu koy teg seeni ay mbana di togg seeni ay lekk. Mu mel ni akum teefante bu nga xamante ne si dox na ci diggante gouvernement beeg étudiant ya. Mu mel ni it benn forme de dialogue nemmeeku wuñ ko ci benn yoon. Ñoom ñooñu di délégué yi ñu ngay def ay jéego, waaye nag ba tey daal gisuñu la nga xamante ne si nag muy mbir yi lu am ca coow loolee nag. Mbokki ne duñ daal di ñëwaat ba mu gën leeral. Jamono ji daal nee nañu manquement yu bare bari gis nañu ko ci promesse ya nga xamante ne si nag moom la leen ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, merci wala bokk MESRI daal di defoon, primature, Assemblée nationale, la nga xamante ne si mooy connexion satellite yaak lu ni mel. Loolee yëpp defuñu ko. Mu mel ni daal ay mbir la yu nga xamante ne si rek digoon nañ leen ko fa ca mel ni fële ca l'UGB yi, te problème mu logement dafa crise yi nga xamante ne si nag ay crise aiguë la, ak arrêt li nga xamante ne si mooy chantier du village. Lu amaat ca biir ya daañu ci ñëw bu mu gën a leer. La ngeen ca mën a jàpp rek mooy que ni nag rayante bi miti na dox ca diggante du jàng ak ña nga xamante ne si ñooy gouvernement bi, ba tax na nag na restaurant ya banque seen loxo, étudiant yi noonu la ñuy xëyee di rëngal seenu mbana foofee ca digg université ya ngir mën a am lu nga xamante ne si rek moom la ñu lekk. Amaana ñeneen ñi sax nag jot nañu daal di dem ñibbi. Lu amaat rek daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Mbokk yi, sax ba tey ci ay xibaar, fële ci Malem Niani, benn oto moo daal di mbëkk benn élève buy def CM2 foofee. Askanu fa yeewu nag ñëpp daal di mer ba futtu. Waaw, ab l'accident la, ab benn 4x4 moo daal di mbëkk benn élève bu nga xamante ne si ni nag CM2 lay def. Ba tax na nag mbëkk ba nga xamante ne si mbëkk na ko, population ba nag mer ba futu la ñu daal di def. Loolu ca Koumpentoum la xewee, Malem Niani. Ñu dëkk foofee daal la ñu bëgg mooy li nga xamante ne si mooy ay ralentisseur, ndax it daal mbir mi mitti na leen ba fa mitti yam. Te it du première fois accident yi am ca boor boobu, bari na lool la ñu ko fay nemmeeku bari na. Ba tax na nag nee nañu daal oto bi fële ca Dakar la jógee ba yegg si foofee ca la nga xamante ne si mooy route nationale 1 bi, ca la daal di mbëkk élève bi. Ca mbëkk gu métti gi mu ko mbëkk, violence bi nga xamante ne si moom la choc bi àndal, ci la xale bi daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Nee nañ nag chauffeur oto bi teg nañu ko loxo, placé ko en garde à vue. Gendarmerie bu Koumpentoum moo def lu ni mel la, jël nañu néew ba yóbbu ca morgue ba. Sapeur pompier moo def lu ni mel. Waaye daal population ba fa yeewu mer nañu bu futtu bay tagg. Amaana sax nag lynchage public lañu bëggoon a defal ki nga xamante ne si nii rek mooy borom oto bi. Ba tax na nag def jotuñu ko def nag, waaye ñoom ñooñu la leen métti mooy que ni nag na ca autorité locale yi daal di jukk ngir nag daal di def li nga xamante ne si mooy ay ralentisseur foofu, muy ay mbirim doo daan rek ba oto bu nga xamante ne si jot na ñëw rek, bu ko defee mu daal di mën a wàññi la nga xamante ne si mooy vitesse yaak lu ni mel. Lu amaat ca coow la daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Ba tey sax nag cay xibaar, mbokki internet yi, agresseur ba nga xamante ne si moo doon agressé étudiante bi ci ab vidéo bu nga xamante ne si nekkoon na vidéo bu viral ci réseaux sociaux yi. Loolu mu nga xewoon ci Rufisque. Agresseur ba teg nañu ko loxo. Moom moomee nag mu mel ne ab étudiante bu jóge woon jàngi ba wàcc ca boori cité Tàkkola daal di tegoon loxo. Moom waa ji rek doon ko agressé, nangu sac bi nga xamante ne si moom la doon jàngi. Ay caméra de surveillance daal di jël mu yor ak arme blanche, jaasi, doon menacé élève bi. Ba tax na nag moom moomee.
Ginnaaw caméra de surveillance yi teg nañu ko loxo moom waa ji. Jamono ji nag mu nga ca loxol yoon. Nee nañ nag vidéo boobu nga xamante ne si nag def na tour de la toile. Waa ji nga xamante ne si moo doon agressé foofu ci Cité Takko, élément du commissariat central bu Rufisque teg nañu ko loxo. Ñetti autres victimes aussi tamit identifié nañ leen foofee ca place Gabar en présence des éléments du commissaire Massali. Nee nañ nag moom mi bi Mbuub la tudd, conducteur de moto Jakarta la, te it mu nga dëkk fa nga xamante ne si mooy Rufisque. Policiers yi nag ubbi nañu enquête ngir effectuer nañ perquisition sur les lieux d'abord. Après it ñu fekk ay mbir yi nga xamante ne si moom la soloon au moment de l'agression ak ay cahiers ak ay livres foofee nga xamante ne si mooy fa mu dëkk ca Gabar. Ca la ñu ubbi nag akub l'enquête. Lu amaat ci coow la rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ba tey ci ay xibaar, mbokk internet yi, attaque ya nga xamante ne si nemmeeku nañ ko nag ca daafa, gaa yi jaaxle nañ ca lool, muy système de piratage bu nga xamante ne si amal nañu ko ba daal di fay jël lu ëpp 139 fonctionnaires. Nee nañu nag muy ay données personnelles yu nga xamante ne si nii rek sénégalais yi ñoo ko daal di moom. Jamono ji nag nee nañu depuis 25 jours fa ñuy defaree ca carte d'identité nationale ya, machine tàkku fa, dañu koy daal di tere la tànk nag ñu dindi bileeg virus, bileeg piratage nga xamante ne si rek dugg na ci réew mi di salfaañe li nga xamante ne si mooy données yi. Gaa yi nag nan na ndax li nga xamante ne si mooy état beeg banque yi lu ni mel, loolu yëpp ndax ñoom ñooñu ñu ngi nekk en sécurité am déet? Loolu la ca gaa yi di tiit. Ba tax na nag lañ ca bëgg daal mooy gaa yi yokk li nga xamante ne si mooy vigilance ngir it mën a mucc ci li nga xamante ne si mooy yile attaque, ndax it mën na jur leneen ak leneen. Lu amaat ca coow la daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Journaliste ba nga xamante ne si ni nag mbokk internet moo nekkoon ca Sénégal 7 teg nañu ko loxo. Moom ma doon dékku kàddu yooyu nga xamante ne si ni nag marchand ambulant ba mu nga ko doon wax ci ak maire, ginnaaw ba ñu nee nag nañu def li nga xamante ne si mooy déguerpissement des marchands ambulants ci place publique yi. Moom moomee mu mer naan xale yi daal ku ci mënul jot ci gaal gi noo demee rek fexeel noo agressé. Ñu mel ni nag yooyu wax daal di incitation aux agressions, maanaam nag muy encouragé xale yi di leen ñaax ci violence ak lu nga xamante ne si daal duppoowul ak lu baax. Ba tax it tegoon nañu loxo moom waa ji. Waaye nag jamono ji moom mi nga xamante ne si mooy journaliste ba doon dékku yooyu kàddu, ñu pare daal di koy jàllale, moom moomee nag la ñu daal di teg loxo. Lu amaat ca coow la daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Amaana jàllale bu mu jàllale mbir yi la ñu ko daal di tegee loxo, waru ko woon a def ak yu ni mel, complicité yu ni mel. Lu amaat ca coow la daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Mu ngoog mbokk yi, lii moo fi rusandi woon ci ay xibaar. Ñu di leen ñaanal kennalug jàmm. Ay ca mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal dimanche jàmm, ba am ngeen jàmm bu baax a baax. Mbokk internet yi, réew mi nag li fi am doy na waar sincèrement. Mbirim borom ñaari tur yi nga xamante ne si teg nañu leen loxo nekk na nag lu doy waar. Amaana nag dégg nañ ci ay tur yu nga xamante ne si wax fa dëgg neex Yàlla kenn fogew ko woon. Ñun ñëpp ñoo ko diggandoo, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Mbir yi nag moom la ma leen ca wax rek moo ci am. Du bëgg a bon nga bon, suñu borom mooy xool ki ko neex mu dëggal ko, mooy xool ki ko neex mu jubal ko. Kon ñun suñu borom la ñuy ñaan Yàlla mi mën a jubal mu jubal ñu te jubal suñu njaboot. Parce que amaana mbirim borom ñaari tur, chaque jour ñu wax ko fii, man chaque jour ma wax ko, chaque jour ma expliquer cause yi par exemple, wala bokk yenn ci cause yi. Dëgg la nag, am na ci ñu bëgg bon daal di bon, am na ci ñu bëgg, am na ñoo xam ne àndandoo bu bon moo leen ci dugal, am na ñoo xam ne mbokk internet yi ay violence physique, atteinte à l'intégrité yu nga xamante ne si subir nañu ko di l'âge, wala boog yarin bi ñu leen yar ñu daal di xaw a efféminé wu. Loolu noonu yëpp mbokk internet mën na pousser à ce que ñu def li nga xamante ne si bëgguñ ko woon a def, wala ñu dugg ci cercle boo xamante ne si bëgguñ ci woon a nekk. Amaana yooyu noonu yëpp nag nañu ko bàyyi xel, ñu bañ di juger doomu aadama rek, ñu bàyyi suñu borom moom mi mën, moom mi am kàttan mu juger. Parce que amaana ku ci nekk ci ñun rek yaa ngi def ñaawteef, wala bokk ku ci nekk ci ñun rek def nga loo xamante ne si suñu borom bu laa tegu woon ci yërmande dafay daal di doy waar. Moo tax ma ne leen mbir yi tamit nañu ci ànd ak tey, nañu ci ànd ak dal bu baax a baax vraiment, parce que nag li ma leen ci wax rek, surprise am na, am na ay tur yu nga xamante ne si dégg nañ ko te bëgguñ ko woon a dégg. Def nañu nag perquisition seeni kër, fekk nañ fa mbokk internet yi ay préservatifs, fekk nañ fa ay lubrifiant. Te le pire mbokk internet yi, li ci gën a yéeme, gën ci yiis, mooy ñi nga xam ne dañu am sida te liñ ci jublu woon mooy wàllu ko doomu aadama yi. Xam nga ni que loolu noonu c'est des faits yu nga xamante ni si c'est grave, parce que mën naa d'accord nga ni man Dama choisir librement nekk borom ñaari tur yi, sama diggante ak sama borom la, yoonu kenn nekk ci loolu, ñun ñëpp d'accord nañu ci mbokk internet yi. Mais kanta nga ni man jàngoro laa am, jàngoro yu sida ji nga xamante ne si kenn xamul du wér, ma ne nag dama koy jël, ma dem ma yàq ay àdduna doomi aadama, dama koy wàlle tasaare ko ci dëkk bi, daal di yokk li nga xamante ne si mooy transmission yi. Loolu mbokk internet doy na waar. Mbokk internet yi, sida bi mu ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Moo tax ma ni leen fi ngeen di watoo sax da ngeen ko war di xool, maanaam du mbirim sax sexualité ci sax rek mooy indi sida jamono ji. Fi ngeen di watoo, salon de coiffure yi, xool leen ko, parce que tey jii tondeuse wala lame nga xamante ne si dagg na kenn ki, nettoyé wuñ ko ba mu set, mu ñëw daggaat la yow mi, mën na la indil musiba. Jigéen ñi pose nga dem épiler, mu dagg sa yaram, fekk ne kooku maar deytaali am na jàngoro ji, yow nga ñëw toog mu dagg la, loolu noonu yëpp mën na koo indi. Ay objet yu nga xamante ne si dafa pointu, ay jàmm, ay leneen ak leneen yu nga xamante ne si am na ci. Waaye it mbokk internet yi, li nga xamante ne si mooy hépatite B bi tamit bari na te mu ngi def ay ravage, mu ngi rey ay doomi aadama. Hépatite B bi moo yées, hépatite B biisu sax mën na ko indi, échange de salive ci wàllum kaas ak leneen ak leneen mën na ko indi. Kon mbokk internet yi, est-ce que tey jii nii war nañu nangu ay rapport par voie anale, même bu dee ñoom dañ ciy am plaisir? Est-ce que tey jii plaisir bu waroon na leen a gënal seenu santé? En général ñiy def loolu noonu yëpp mbokk internet boo xoolee du ñu wér, parce que lan? Parce que mbir yi moo àndul. Suñu borom lu mu tere rek am na acte contre nature yooyu, ku ne xam nga ni que bu baaxoon tey jii ni kon kenn du ko tere, dañuy bàyyi ku ci nekk rek nga am sa libre arbitre, nga def la nga xamante ne si moom nga daal di bëgg. Mais bañ lii tey jii nii, bañ mu indil la ay problème bu santé moo tax ñu daal di la koy tere, dagana lu ñu ko, ndax lu lay takkaleeg sa sago ak lu lay indil problème bu santé rek, ku ne xam nga ni ko religion pratique yi benn nangu ko ci. Kon mbokk internet yi, loolu rafetul, nga am njaboot, nga am ay doom, nga am ay soxna, ñu di la dégg ci musiba yi. Te nag nee naa leen jamono ji dafa bari. Fan yi lañ fi jàpp benn paa bu am 60 ans ci mbir yooyu noonu. Maanaam daal affaire yi boo xësee ba nekk ci vice la, jeex na, dootul deñ ila abadan, dootul deñ. Mbokk internet yi, est-ce que dinañ changer? Parce que peut-être yow da nga naan jeune la, fougue de la jeunesse naa ci nekk, su ma demee ba am yenn âge yi ma bàyyi, ma continuer di jaamu Yàlla. Mais est-ce que di nga ko mën a bàyyi boo ko xësee tàmm? Paa bi, imaginer, mu ngi am 60 ans, mu ngi am ñaari soxna, mu ngi am ay doom yu mag a mag, ay doom yuy sëy ak yu ni mel, yor ay sëtam. Paa bi yor benn xale bu tuuti, doon ko bëgg a yàkkataan, bëgg a yegg ci kawam, xale boo xamante ne si 13 ans sax amu ko. Mbokk internet yi, mu bëgg koo yàkkataan, bëgg a yegg ci kawam, ba ñu fekk ko fa daal di koy toroxal, toroxal ko, xaawi suturaam ci kanamu njabootam ak ay soxnaam. Xam ngeen ni loolu ruslu na mbokk internet yi, xam ngeen ni loolu ñaaw na ba fa ñaaw jam. Mbokk internet yi, paa bi fu mu mujjee ñu xaawi suturaam, gësam ko jël yóbbu, ñu yóbbu ca kaso ba, ñu ni ko yow li nga def nii noo ko mënee ak yow lan moo tax nga def? Mu ni moom amul benn raison bu valable bu tax mu def lii, amul benn explication bu logique tam bu mën a joxe, moo def, moo def, daal di accepté toog jàpp njàmburam, parce que li ñuy wax rek nag naan nag gàcce bu gudd gàcce bu gàtt moo ko gën, ba tax na mënu fi woon a nekk di weddi, fekk na dañu ko jàpp la main dans le sac, mënu ko woon weddi sincèrement, moo tax mu wax lii. Ñii ñu jàpp ñi tamit mbokk internet yi, man gis naa ci ay information bu ñu sukkandikoo ci Seneweb bi, ñu ni ñoom ils ont reconnu les faits qui leur sont reprochés, maanaam am na ci ñoo xamante ne si nangu nañu li nga xamante ne si moom lañ leen di toppee. Mais amaana tey jii nii bëgg gi nga xamante ne si sénégalais bëggoon nañu leen, ñaar ñañ ca xam, wala bokk respect ba nga xamante ne si ndeysaan jox nañ leen ko ak estime bi, moo tax mënuñoo gëm loolu, ba tax yenn sénégalais di weddi. Am na it ay communiqué yu ma gis ñu ni waaw animateur bi du moom, parce que dañu bokk patronyme ak li nga xamante ne si mooy tour, mais moom ak ki nga xamante ne si moom lañ teg loxo, nga xam ne Kër Massar la dëkk, bokkul. Mais nag ñu ngay xaarandi li nga xamante ne si mooy mbir yi fan la wànnent te mu jéggi gëtam, parce que li ma leen ci wax moo ci daal di am mbokk internet yi. Fii ak suba incha allahu rabbi, muy ci altine bi, daañu xam exactement ñoom ci jëmam la wala du ñoom. Lu ci amaat ci ay mbir dinañu ci ñëw mbokk internet ba mu gën a leer. Li wóor ba wóor daal mooy suñu borom Yàlla nañu suturaal, suñu borom Yàlla nañu dolli sutura, suñu borom Yàlla nañu dolli sutura, sàmm ñu te sàmmal ñu suñu njaboot. Suñu borom yi mën a sàmm, Yàlla nañu sàmm vraiment, musal ñu ci musiba yi nga xamante ne si mu ngi am daal ci réew mi, parce que lii am ci réew mi mbokk internet yi chaque jour man leen rek lu doy waar la. Mu ngoog daal, yal na Yàlla dolli sutura te yàlla na Yàlla dolli xéewal it ba duñu dugg ci ay musiba yu ni mel. Aïcha, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñu yendal leen, ñu yaanal leen kenn dalu jàmm ba ëllëg incha allah.